Leen dégg tey jii Gaston bu génnee di wax, imagine ñaata personne ñooy toog di ko déglu pour Malick Gakou tamit de même bu loolu. Mais ñu leen di gis ci détail yii nii, après dafay nuru leneen quoi. Sénégal léegi yow fan ngay positionné wu, fan ngay toog Sénégal léegi, kan ngay déglu, kan ngay waxal?
Parce que ñoom bu ñu demee ba ñoom ñaar ñi nga xamante ne ay waay lañ, Gaston boo waxee mu ne Malick Gakou sama xarit la, Gakou aussi la même chose. Am ba am ñoo xamante ne ñu ngi ciy def ay sorties di leen caser ci benn camp parce que nee nañ dis-moi ton ami et je te dirai qui tu es.
Qui tu es.
Yaa ngi comprendre? Parce que am na ko ci koo xamante ne def na live di wax ne ñoom ñaar ci seen jëmmi bopp ñoo far, ñoom ñaar ñooy bokk fu ñuy fréquenter, dem bay wax ne ñi nga ki nga xamante ne moom moo di Malick Gakou di ko sulil ay mbóot yoo xamante ne day liggéey ci ay affaire de blanchiment ak ay yoo xamante ne day fréquenter ci lobby borom ñaari tur yi et tout ça, te loolu yëpp mënoon na ñàkk. Amaana mbóot yooyu nga xamante ne ñoom xamalante woon nañ ko, xëy na bu ñu yàqante wutoon ñeneen ñi duñ ci sukkandiku ba di ci wax, parce que ku ci nekk yaa ngi waxal sa morom, ñeneen a ngi génn ne di wax na ma ne kii moo def lii, moo def laa. Aussi tamit Sénégal fan la jëm tamit laa bëgg a xam aale.
Ah, yàqante rek.
Où va le Sénégal ah?
Du fi jóg moom. Wax dëgg ne réew mi moom jël nañ benn habitude boo xamante ne moom duñ ko bàyyi àla kuli alin.
Mais ñëpp nee nañ Malick Gakou def na plainte, mais ñëpp nee nañ plainte bi du dem de. Ñëpp nee nañ plainte day wax ne damay plainte, damay plainte, mais jusqu'à preuve du contraire am na ñoo xamante ne nee nañ plainte bi noonu ci gémmiñ rek la yam di wax, parce que aussi tamit plainte bi su duggee moom day kii ci.
Ñun la ñuy sonal rek. Ñun la ñuy sonal rek. Bu ñu fi nekkaa di pelante réew mi la ñuy nekk rek, ku nekk toogaat di si débat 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 ba nu yuréet leneen ñëwaat. Sénégal léegi noonu lay doxee. Non, seetlu li ma la awa sax, léegi Sénégal noonu lay doxee. Benn cas la ñuy jàpp nekk ci, ñu di si dox tribunal di yéeg di wàcc, cas bi tegee boor, ñu jëlaat beneen. Xoolal li ma lay wax ba.
Mais Gakou kii dañu nekk ay waay, ñoom war nañ mën a yàqante nii quoi.
Fii Sénégal la.
Gaston bi muy wax ak moom nee na ko sama rakk nga te sama rakk ngay doon, mais teewul nag boo ma bëggee toroxal ma toroxal la, parce que nee na ko yow yaa yabal ki doon def audio yi et tout ça, donc looloo waral mer noonu borom la mu def sorte moom aussi tamit wax li muy wax.
Mais Malick Gakou bu yabal jigéen pour mu piéger Gaston ak yooyu, lu mu ciy gagné?
Ah, laaj naa la ko.
Non, non, c'est pas quoi. Sénégal nañu bàyyi affaire ñaawteef yi ñu nekkee nii.
Mhm,
Xale bu jigéen boobu man war dëgg ne fa Yàlla xaw ma ko, mosuma koo gis, mais billaay ku perte la, ku ñàkk fayda la. Ñëw dañuy yàqlu jigéen, billaay dañuy yàq deru jigéen. Am na ñoo xam barke Alxuraan dañuy yàq deru jigéen. Il faut ñàkk fayda yooyu kilifa comme Gaston Mbengue bu am njabootam, doomam mag la fu mun laa jur, nga toog ci internet di ko wax yéen.
mhm,
Te audio yi ngay dégg, Gaston benn yoon la wax ak xale bu jigéen bi, mooy baat bi mu ko doon wax noonu, demal nga sëy ñi xam nga.
mhm,
Mais déggoo gas mu tudd maanaam benn wax boo xamante ni lu ñaaw a ñaaw lañ ko mun a jàppee wala dara.
mhm.
Mais xale bu jigéen bi moo topp. Lu tax ngay gëm ni li piège la, maanaam li moo continuer di wax pour que kii réagir, kii réagir, affaire bi am fa foo xamante ni day dem ba àgg foofu.
Piège la waaw, parce que moo continuer ay audioom di wax rek. Mhm.
Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy porteur de voix yi.
Gaston moom nee na la mu ca wax moom moo ko wax, parce que moom moo ko woo wax ko lam koy wax da appel la sax.
Non, góoru Aminata Mbengue Ndiaye moom ragalul loolu.
Voilà, nee na moom moo ko wax mu ne ko jigéen du def yenn yi, demal nga jéem a sëyi ji moo gën ngay def nangam ak ki nangam, wax yooyu daal. Nee na moom loolu moom moo ko wax, mais tamit doy na waar daal franchement. Bu ñu demee ba moo tax jamono ji kenn jarta def xarit, parce que boo ne diw sama rakk la wala sama xarit nga, fii lay mujj rek ku yabu tamit xaritoog sa jëkkër wala sa xarit.
Mais gas xama ga mais nag mais Gaston ba dem gas bu dem ba ne Ousmane Sonko amuñu preuve, te am nañ preuve la. Xam nga réew mi dafa xaw a doy waar tamit, doo comprendre yenn yi.
Dafa ber moo tax.
Waaw, réew mi daal.
Mais aale mbir mu doy waar moo xew fële nga xamante ne moom moo di ca Salia. Benn xale bu góor, xale bu góor bi nag dafa am li nga xamante ne moom moo di jàngoro yi sida.
Sida mara deytaal.
Waaw, mu nekkoon ak benn coroom boo xamante ne daf ko, ñoom ñaar yàgg nañ. Mu proposé ko ne ko daf koy takk, yaa ngi comprendre. Xale bu jigéen tam jàpp ne moom instant bi dina dégg alxayri, ndeke waa ji dafa am sida te daf ko bëgg a wàll xale bu jigéen bi.
Waa ji xamoon ne dafa am sida.
Xam na ko, dem tëdd ak xale bu jigéen bi ba pare sàcc ko ñaata 700,000 700,000 francs ne tëdd dem.
7 millions wala 700 000. Xoola chiffre yi bu baax.
700
Xoola si ñoom mooy man réew mi, où va le Sénégal? Kooku nag booy xam nga ñu naan diw dafa bon, waaye kooku dafa soxor.
Yee arabu sax.
Kooku dafa soxor, awa soxor, kooku daa soxor, dafa soxor. Am sa feebar jàngoro sida ba pare gëm ña 700 000, ñàkk gëm Yàlla ba dee.
700 000 la. Mhm, mhm.
Ah, ñëw nde wala mbëggeel la foofu wala dafa soxor, dafa soxor.
Du mbëggeel, dafa soxor. Kii dafa soxor yow.
Waaw.
Xam na ne man moom am na jàngoro, moom taxawaalu na ba am jàngoro moom ku góor ki.
Mu ne da koy wàll ki nga xamante ne coroom la, ñoom ñaar yàgg nañ, mu jàpp ne kii mooy nekk borom këram. Mais aussi tam xale jigéen dañoo war a téye li ñu yor ba parce que yow même loo yàgg nit ki takkagu ko.
Ah mais takkagu ko quoi.
Dafa tëdd ak moom ba pare yóbbu na 700 000 ci moom.
Oh.
Ndeke xale bu góor bi dafa am sida, mu da ko bëggoon wàll, moo tax takk bi sax nekkul woon loo xamante ne lu mu gëm la.
Non, kon da ko doon simuler, dafa doon simuler noonu rek. Ay waay. Noonu na ko bàyyi 700 000 mi sax mu def si premier soin yeeg yooyu dem cee.
Mbir mu garaaw. Mu ngi noonu, gis nga ko ni mbir ma nga xewee fële nga xamante ne moom moo di ca Mbuur géej, franchement.
Non, Sénégal, barki Serigne Touba, billahi doo comprendre ko. Nit ñi bon nañu, bon nañu lool lool lool. Tey man xam woon
Mais xale bu góor bi bon na.
ba xam ban muus mu tukkee.
Man mënuma concevoir yow nga am sa jàngoro te wala sa jàngoro, parce que amaana parce que jàngoro sida du ko def nu mu tudd, dafa bari lu koy wàlle parce que feebaru deret la, di la koy contaminé. Xaw na am yoo xamante ne mooy la parce que nit ki dagg nga laal dagg dagg nga dagg yow aussi ci même li mu daggee deret bi kii la daf koy kii et tout ça. Mais en général xale yu góor yi dañuy dem topp nu mu tudd màggatu tubaab yi ndax bëgg lu yomb, ay gigolo lañ fowee seen bopp nag ba yàqu ba am jàngoro, ñëw fekk koo xamante ne demul dikkul, nga sekk ak moom li nga xamante ne moom moo di relation ba dik ko takk, ndakate yooyu yow da nga bëgg a coucher wu ak moom tamit. Lii leçon la pour jigéen ñi.
Ñi sida doon ay Sénégal ak ñoo bari.
Mais lii leçon la pour xale jigéen ñi.
Dama polyclinique fa la ñuy fajoo.
Xam nga moom musta gëm ne copain bi dafa am jàngoro bi.
Ndeysaan.
Naka xale bu góor moom xam na ne dafa am jàngoro, mu tëdd ak coroom. Loolu day wane ne tamit jigéen dafa war a régler ba ki ñëw def ci moom. Moom tamit dafa jàppoon ne borom këram la rek.
Ndeysaan billaay lor na ko de, barki Serigne Touba.
Parce que période boobu yëpp mi ngi waxtaan ak moom que dama lay takk nangam nangam yaay lii, xam nga rek jigéen ñi jàpp confiance rek.
Waaw, nu mu def tamit ba jël 700 000 jàmbur yi?
Yóbbu na ci moom 700 000 francs ba pare yàqal ko àddunaam. Te xale bu jigéen bi mu ngi confié wu, te tamit xoolal xale bu jigéen bi bu fekkee ne moom aussi tam mën na venger wu ne man góor a ma ko wàll, dama koy wàllaat ay góor lu ci nit ma.
Parce que de billaay ba wóor na Yàlla, loolu yëpp mun naa ne di.
Mën na venger wu parce que mën na ne man dama toog dew ma fenn.
Mais xale bu jigéen bi ñu koy conseillé rek mooy que mu na gëm Yàlla te di dem ci kër dëkk ba walla la.
Te dem jël ay traitement parce que am na ay kii yoo xamante ne boo ko liyee mën nga am borom kër sans autant que nga wàll ko, mën nga am ay doom te doo ko wàll. Parce que am na yoo xamante ne dañ la koy jox nga di ko utiliser.
Ndeysaan.
Mais xale bu góor bi franchement def na lu ñaaw, bon na.
Na ko bàyyeeg Yàlla.
Mel ne moom amul yaay wala amul ay sœur, franchement parle jigéen nga ñëw gëmloo ko ne ko dama lay takk ba mu am yaakaar ci yow, nga yàqal ko àddunaam ba pare sàcc ci moom 700 000. 700 000 yooyu nga jël ci moom, xamoo ba xam moom moo ko moom wala moomu ko, xamoo ba xam natt la wala du natt, xamoo naka la kurti kurtee ba lijjanti li nga xamante ne moom moo di 700 000 am, nga ne tër jël ko ba pare ne tër dem, ndakate bàyyil ko jàngoro boo xamante ne franchement, mais waa ji sadik na.
Non, lor na ko barki seet naa soxor rek. Aw ba jox ma booy bi mooy li yoroon naan doom ji bàyyi naar bi di nga bàyyi naar. Parce que tey duñ dem xooli naar bi parce que naar bi mi ngi yëngal réew mi.
Non.
Naar bi moom wax dëgg.